Bu fi duggee du fi gaaw a génn.
Aïcha, mbokk, yegsi nañu ci seen xalaat, ñu daal di koy teelu. Seen xalaat mooy jotaay bi leen di may ngeen joxe seenu xalaat ci xew-xewu réew mi, ñu tànn wala jukki ñenn nit ci ñu joxe seenu xalaat, ñu dikkaat mën koy commenter.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di ziar yéen waa plateau bi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen wax ne ñu ngi leen di teewlu à chaque instant. Vraiment li ngeen di def nice na trop. Bon, man nag maa ngi tudd Mouhamed Wilane, dëkk dans la région de Kaffrine, particulièrement ci commune Kathiotte, ci dëkk bu ñuy wax Gent Pël. Bon, ñun nag vraiment liñ doon wax rek mooy ñu jàppale ñu ci yoon, parce que bu ñu xoolee ne région de Kaffrine, li ko jëlee Kaffrine dem ba ci dëkk boobu noonu, nga xam ne à chaque instant day am ay programme yu mag yu si demee ni gàmmu annuel boo xamante ni ku fa demul tamit dégg nga ko. Te yaakaar naa ne dëkk bu mel noonu du yoon mu ñàkk am yoon boo xamante ni dinañ ci invité yi dinañ ci mën a aw ba yegg si jàmm. Mais chaque année rek yoon bi day gën di bon, yoon muy yoon bi jógee ko Ngëtu ba dem biir Gent Pël, jóge waat Njuujeen ba dem biir Gent Pël, génn jëm Medina Alaaj Baabu Ndaw. Foofu yëpp, surtout ma nawet bi nii, day am problème, nit ñi dañuy am problème mu génn.
Ñoo sonn, bëgg ku ñu dimbale te Yàlla tax. Sonn nañ trop, sonn nañ. État jàpp ci, jàpp lañu te baykat lañ, yoruñ, bëgg nañ ku ñu dimbale te Yàlla tax. Suñ ko mënee am nañu dimbale te Yàlla tax. Soxla nañ ko trop trop trop. Ñun waa àll lañ, mbay mi lañ yaakaar, yaakaaruñ leen lu dul mbay mi. Amuñ ci leen luñ jàpp lu dul mbay mi. Ginnaaw Yàlla, ci mbay mi lañ yaakaar.
Yéen itam mbokk yi, mën ngeen def ni ñoom, envoyé seen ak vidéo, seen xalaat ci numéro groupe WhatsApp bu D-Média. Hadj Mansour gi njëkk a wax moom wàllu yoon ci di biir réew mi lay sàkku.
Waaw.
Yoon bu baax.
Ay yoon lay wax, dina xaw a jafe nag lool. Xam nga, bu ñu demee ci dëkk boo xamante ni bii bépp yoon boo xam ne état def ko mu pose problème, néew na commune booy dem mu am benn initiative def sax tali boo xamante ni bi ciment lay nekk, wala tali boo xam ne sax xëy na ay pavage lay nekk. C'est-à-dire que lépp dañ koy xaar ci état. Da ngay laaj banqaas yi nga xam ne dañu am budget, am ay mairie di tatagal xaalis, ñoom ban njëriñ la ñu am? Mairie boo dem, budget bi nga xam mooy fonctionnement wu moo ëpp fuuf investissement am. Loolu fii ak soppeekuwul système boobu nga xam moom la mairie di doxee, tali dina gën a jafe. Am na gox yoo xamante ni bii dañ ci jéemul dara, toujours dañuy xaar état. État itam war na gën a mën a redoubler effort ci ay coopération pour ay tali, parce que autopont yi nekk fii Dakar ci VDN bi, bu fekkee loolu moo nekk tiitaru nguur, moo nekk fierté nguur, nga xam ne que ñu noppeeguñu pour dem, parce que lii ñu toll nii mu autopont yi, dëkk yi raw nañ ko bu yàgg, te ñuy tukki xam nañ ci dara. Ñoom ñuy tukki te di ko defar xam nañu sax lii du dara ci dëkk bëgg a développé. Mbay mi la même chose. Mbay mi ki wax noonu dafa yuuxu. Daanaka koo dem ci baykat yi, ay 17 kilos lañ la jox ci gerte xott. Loolu boo ko xollee mutu sax benn cumuwaar, maanaam boo ko bayee genn wàllu saaku lay ne gàll ak benn saaku ngooñ. Loolu nag di pertement boo xamante ni bii ak wax ju nekkul dëgg ñu koy wax ci wàllu campagne bi. Toujours ñu fàttali ko xaalis bi ñuy wax ak gerte bi ñuy wax fan la dugg dem.